Naan kii moo njëkkee, kee moo mujjee, ku njëkke, ku mujje, ku tooñ, ku tooñul. Man Pape Makhtar Diallo sañ naa wax sama tur. Man loolu intéressé wu ma. Xam nga li ma intéressé mooy ñu fexe ba problème yi ñu am ñu résoudre ko. Te Ousmane Sonko ak encore une fois ak Bougane Gueye Dany dañu nekk ñoo xamante ne dañu porter espoir de tout un peuple. Ils n'ont pas le droit tey jii par presse interposée wala ay nit di leen naan defee leen nii, ñuy defee nii. Amul kenn koo xamante ni bu nekkee intérêt askan bi la tax a jóg, parce que tey nga gëmloo que ni way on n'est pas ay nekk fii di diviser. Xam nga loolu ñiy diviser di jéem a def ay classification entre ñii ñoo baax, ñii ñoo bon, ñooñ ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi. Te ce jeu du pouvoir, vraiment, sérieusement, man ànduma ci te duma ci bokk. Dama bëgg ñuy waxtaan te waxtaan bi ñu koy teg ci li nga xamante ne mooy suñu li nga xamante ne mooy dëgg. Boo jegee, encore une fois, maa ngi dégg kii ni ma c'est ton patron. Bu nekkee mën nga bàyyi Pape Makhtar employé, encore que duma employé kenn, loolu beneen débat la. Bu ñu mënee accepter que nit ki Pape Makhtar mën na wax, c'est pas parce que dafa am lu mu sekk ak kenn, c'est pas parce que weer bu deewee dañ koy fay que Pape Makhtar dafa nekk koo xamante ne dafa nekk jaam. Parce que quelque part li ngeen di wax nii mooy ku lay fay sañoo wax dëgg. Te yaakaar naa ne bu nekkoon loolu moom moo ñu tax a jug, mais kon ñu dem ci président Macky Sall liggéeyal ko. Bu nekkoon lu ñuy fay par weer mooy tax ba duñu wax dëgg, mooy tax ba bu ñu jàkkaarloo par exemple Bougane duñ ko ni Bougane lii ak lii ak lii nañu xalaat. Mais ma ni kon duñu toog fii di naan président Macky Sall dara, dañuy dem ànd ak ki nga xamante ni mooy président Macky Sall war dem ànd ak ki nga xamante ni moom mooy ñu yore pouvoir bi. Mais ñun ñu accepter lépp parce que dañu jàpp ni yoon la nit ki ngay bañ yenn conditions yu sénégalais yi nekk nga leen di seetaan ci souffrance boobu. Il faut que am ñoo xamante ne dañuy wax ci turu sénégalais yooyu. Mais tey ñuy toog fii di naan Sonko war a def nii, Bougane war a def nii, est-ce que loolu am na benn impact ci problème mu sénégalais yi? Quelque part Kër Massar bu Bougane demoon, Kër Massar bu Sonko demoon, njaboot yu nekk ci biir ndox bi bu ñu déggee ñu naan Bougane tiré na fii, Sonko tiré na fii, ñooñu lan nañuy wax? Lan nañuy wax? Xam nga bu nekkee li ñuy wax nii dëgg la si ñun que Sénégal moo ñu tax a jóg, war nañu mën a fexe ba xoolaat bu baax a baax a baax nan lañuy jëlee di préserver intérêt sénégalais yi. Te yaakaaruma intérêt sénégalais yi tey jii nekk ci ay affaire de clash, ñi nga xamante ni dañu far ci Bougane di saaga, ñi nga xamante ni dañu far ci Sonko di saaga. Loolu leen lay indi, dinañu distraire non seulement loolu mi ngi si, mais dina diviser opposition bi nga xamante ne dafa war a taxaw nekk benn. Ku yaakaar ni mën nga doon président yow kase, ku yaakaar ni doo soxla ñeneen ñi, les gens ont besoin des autres pour se faire. Ku yaakaar ni yow kase mën nga doon lenn, da ngay nax sa bopp. Fii dañuy tabax, te kii tabax da ngay soxla maçon, da ngay soxla architecte, da ngay soxla ouvrier, da ngay soxla leneen ak leneen. Boo paree sax di nga soxla menuisier bu la defal ay buntu. Donc nañ ko xoolee noonu te bañ di parparloo. Loolu nag li ñuy wax loolu kese la. Dañu ni ñun ñi nga xamante ne waxuma sax turu employé benn Bougane, man en tout cas li ma ci gën a bëgg mooy bu may wax nga déglu Pape Makhtar Diallo, mais bul déglu Pape Makhtar Diallo chroniqueur de, parce que problème bi fa lay commencer. Boo dégloo Pape Makhtar chroniqueur de, da ngay naan ah non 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 non, Pape Makhtar mii di wax de, c'est parce que dafa nekk ci Bougane moo tax muy waxee nii. Yàlla xam na ne bu ma nekkoon Walfadjri wala ma toog sama kër ñu ni ma Sonko ak Bougane, dinaa leen ni ñoom ñaar ñëpp nekkuñu ci dëgg, quel que soit ku tooñ, parce que loolu intéressé wu ma. Mais li ma intéressé mooy ay këral dañ koy dépassé, parce que bu nekkee Sénégal moom moo ñu intéressé, Sénégal bii ñuy dund ak situation bii ñuy dund, war nañu tal leneen lu dul taxaw di naan kii def na lii, kee tontu na fii, kii defaat na lii, kee tontu na fii. Amul benn sens.
Nan nañuy mën a toog di naan par exemple que way waa des médias Sen TV dañu jeng, dañuy faral Macky Sall? Nan nañu mën a xalaatalee par exemple que Bougane dafa nekk tobu Macky Sall? Il faut que les gens arrêtent. Xanaa doo nekk tobu Macky Sall yi ngay woo ay ministre di leen invité, ñu leen naan tant que Pape Makhtar mi ngi seen plateau du émission bi du am. Lu gënoon yomb ci moom, c'est une révélation. Ah, y a des ministres yoo xamante ne dañ leen di woo pour inviter leen Ndoumbelane, ñu ni tant que Papa Makhtar Diallo mi ngi ci plateau bi du ma ñëw. Mais nga defe ni kooku situation boobu bu nekkoon di liggéeyal Macky Sall du ma dàq man ni ma demal toog sa kër comme nag may indi ay problème. En tout cas man lenn rek laay wax sénégalais yi, après ma jéem a xool question yi. Nañu gën a demee, nañu moytu passion bi, nañu moytu passion bi, parce que passion dëgg la, mën nga bëgg, mën nga bëgg ba kenn du la tere nga bëgg, mën nga far, mais bu ñu parparloo mu nag moom moo xaw a sonal ñu bëri ci sénégalais yi, à commencer par man ak keneen ak keneen ak keneen, parce que fii ñu bëri dañuy am fu ñu far, mais ay na yowén mën nga far. Commentaire yi laay xool, parfois ma dégg yoo xamante ni c'est tellement cocasse, mais bon, Sénégal boo demee noonu. Mais bon, amuñu benn prétention, ah, dañuy wax rek qui aime rentrer. Mais Souleymane, yow laa mujjee gi, Souleymane Jules Kanté, bu nekkee Bougane dafa bëgg dugg ci ay détails, ay na yowén ñu bañ ko ci fekk. Taal naa kilim bi sax de, lu mu tudd Esmel Scofield ba grand sa tur bi xaw naa jafe kii de. Mais bon, xam nga dëkk bi ñu nekk nii tamit, il faut nga xam ni waay saa waay verre yi laay mujjee wàcc sax, parce que lii moom amul benn effet. Alors on n'a pas de problème avec toi mais avec le groupe. Non Moustapha, problème boobu noonu sax waroo leen ko am ak le groupe. Problème bi ñuy wax nii waruñu ko mën am ak benn groupe, parce que gis nga ñu fa nekk, man xam naa leen, c'est des gens intègres yoo xamante ni gëwuma ñu taxaw di naan dañuy parparloo wala dañuy defal kenn dara. Defaluñu kenn propagande, defaluñu kenn propagande. Te encore une fois, buñ doon defal propagande, mën nañu sax jàpp ni am na ay nit yu ko wax, am na ay ministres yu ko wax, nga wax leen ñu la non non non, télé Sen TV, télé opposition bi, télé opposition bi. Donc bu ñuy xalaat ñi nga xamante ni peut-être dañoo jeng sax, dañuy naan jeng bi ci côté opposition bi la dem. Bërki yi di am, bu ñu fàtte quoi, ba manifestation yi di am fii ci Grand Yoff ci période Covid bi, Sen TV da ko teg en direct. Ba le lendemain, CNRA ci boppam dafa génn taxaw di artu ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Sen TV. Mais ndi nan lay nekkee corrompu ba noppi di wane ay manifestation? Donc ñu fa nekk dañuy liggéey, bu ñuy liggéey traitement équitable de l'information. En tout cas man de loolu laa jàpp, loolu la ñuy def. Maintenant c'est pas parce que yow li ngay xaar mu wax ko waxu ko ci benn position que nit kooku nekkul nit ku dëggu. Waaw, dégg naa Ndar dafa inondé. Xaaral ma xool. Ndar dafa inondé, on ne t'entend jamais défendre Saint-Louis et pourtant tu te dis un indigné. Waaw, turam sax c'est comment? Maykor Diouf. Alors waaw, bon, lii laay wax, yow nga def ko. Gis nga, le chantier est tellement vaste que Pape Makhtar il peut pas tout faire. Mais te man awma sax prétention di jéem a def lépp, te ku nekk war nga mën a def li nga mën. Bu nekkee Ndar dafa inondé, bul xaar Pape Makhtar defal la ko, bul xaar Bougane defal la ko, bul xaar Ousmane Sonko defal la ko. Yow mi nga xamante ni citoyen au même titre que Pape Makhtar Diallo, nga taxaw ni Ndar dafa inondé te du dëgg du yoon, nga dem interpeller ñi nga xamante ni ñoo autorité municipale yi. Boo leen interpeller laa def nga li nga xamante ni mooy li war. Li war du dam koy def que war na, bu ma ko deful du war. Yoon lu jaadu Mooy li nga xamante ne injustice la, ñëpp di ko dénoncer. Bu ma ko dénoncé wul, keneen dénoncé ko. Mënuñu nekk au front ci leneen ak leneen ak leneen. Lu ñu mën a wax nag ci ndax, mais depuis inondation yi ba taw bi amee, wax nañ ko ci rajo bi. Peut-être que da nga ko dégluwul wala da nga ko déggul, mais li ñu wax, wax nañ ko Saint-Louis, wax nañ ko ci yeneen localités yi nga xamante ne aussi dégg nañ ko. Il faut que ñu arrêter divertissement yi. Effectivement, maa ngi koy gis, ah, maa ngi gis ñu bëri ñi nga wax waxu ay. Effectivement, ils ont raison. En tout cas, man yaakaar naa ne am nañu raison, parce que tey ni ma xamee Bougane, xamee ko Ousmane Sonko, parce que quelque part Ousmane, on s'est fréquenté, xamante nañu, waxtaan nañu, du benn du ñaar. Ni ma xamee ambition yu mu am ci Sénégal, xamee ambition yu mu am aussi ci li nga xamante ne mooy Afrique, xamee ko aussi Bougane, gëm naa ni ils vont se retrouver te très bientôt. Ñan ñoo ci nar a ñaaw nag? Mooy sama genre yi nga xamante ni yaakaar nañu ni képp ku ni Bougane Gueye Dany sa bët dafa am suuf, da nga koo iñaane. Yaakaar nañu képp ku ni Ousmane Sonko sa lii dafa kii, da nga koo iñaane. Donc il faut à un moment donné ñuy jéem a fexe ba di positif, non seulement positif, mais aussi ñuy xool lan mooy suñuy intérêt. Est-ce que dafa nekk tey jii ci diggante ñuy jéem a fexe ba ni waa Sen TV dañ leen di dénigrer parce que benn mbir, wala parce que benn nit wax na li, wala est-ce que dañu war a toog tey jii di naan te ni dañ koy wax problème yi fi ne, inondation yi, kan mooy def ay live ba Macky Sall defee discours am ba pare? Xanaa seetaanoo leen Sen TV? Wala boobu temps Sen TV nekkoon na télé askan bi? Parce que démb y a eu un débat, je crois, ci affaire Ousmane Sonko Bougane, que Sen TV nekkatul télé askan bi. Ah, donc il faut que quand même gars yi ñuy juste par rapport à nous-mêmes, juste aussi par rapport ak li nga xamante ni mooy dëgg. Lii dëgg mooy nekk ci dëkk bi di wax wax joo xamante ni amul benn sens. Te gis nga loolu, jeunesse bi particulièrement ñi nga xamante ne dañ nekk di suivre live bi, ñoom laay interpeller. Il faut que ñu xam ni Sen TV, on sait très bien que vous êtes des corrompus, c'est juste que votre leader a un problème avec Sonko, un problème de malentendu. Vous n'êtes pas corrompu. Ah d'accord, merci beaucoup.